Auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bi leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Abdallah Baye Fall général, ñu ñëwaat fii Touba Médina Gounass si kër Serigne Touba gi, ànd ak suñu mbokku taalibe yëpp, fas yéene wax ban bis muy le 24 décembre. Ñu ànd sekkan suñu baay Bécaye Sène, mu fas yéene ñooy indi ay leeral ak lan moo waral bis bi. Waaw, ñi ne ànd ak seen site bu mag bi Mbacke Fall TV ak Abdallah Baye Fall. Daanaka dañu dugg si waxtaan wi rek, ndax fii boo fi ñëwee rek Médina Gounass da nga gis kër Serigne Touba, ñen ñoo ko taxawal, daayira bu mag bi Xaqu Yaqin yi xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacke bu baax ma moo leen joxoon turu mag bi muy Xaqu Yaqin yi. Kon dañuy dugg rek daal di laaj suñu baay góora mu daal di wax lan moo waral bis bi. Ngeen ànd ak site bu mag bi Mbacke Fall TV ak Baye Jibi.
Mbokk jullit yëpp, bu ñu gisee jotaay bi am, dafa am bis bu ñu fàttali, muy bisu le 24 décembre, doon bis boo xam ne bii dafa bokk ci bisu daayira Haqqul Yaqiin. Yàlla dogal ñu koy taxawal at mu nekk, ñu ci fàttaliku suñu woy juru jigéen soxna na way na ànd ko ak waa këram yëpp ak njabootam yëpp, te Sëriñ Bécaye Sène mi jiite ko taxawal at mu nekk, moom ak waa këram ak ay am di jàmmam ak mbokki taalibe, mbokki jullit yi ci gox bi yëpp. Bis boobu nag doon cosaan ci daayira bi, ndax suñu waajur wu jigéen wa, suñu waajur wu tedd woowu di soxna Nogaye Niang, moo ko daan taxawu ànd ko ak ñun. Te booba daayira bi demewul ni booba ay tuut tànk la, bu bis bu mu sàng jot mu taxawu lépp, génne alalam, génne léppam lu mu mosaan a am def ko ci daayira bi ngir téye mbokku taalibe yi bu guddi boobu na mu daan safaanoo ñun ñu bañoon cee bokk. Loolu moo waraloon bis bi Yàlla di ko dundal ba mu agsi fii mu agsi. Ñu ci woo mbokku taalibe yi yëpp nag ak mbokku jullit yëpp ci gox bi, nañ ci daan taxawee ak nañ ci daan farloo, ñu ñaan ren ñu defe ko nu ko foofa jot, ndax at yi yëpp demewul ni mu waroon a demee, ndax loolu fi am ci àdduna bi yëpp, te ñu ñaan suñu borom Yàlla ko fi Yàlla jëlee ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi loolu daal ñu bëggoon ñëpp bàyyi xel ak mbokk taalibe yi, mbokk jullit yëpp, ñu ci woo ñëpp, ñu ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex, te lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko ci Alxuraan ak xasida, Yàlla na fekk suñu wëññi yooyu fa mu tëdd, Yàlla defal leen ko ak képp ku jullit, Yàlla jéggal leen doon sutura yi doon xéewal yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ànd ak site bu mag bi Mbacke Fall TV. Ginnaaw bi ngeen déggee kàddu yu mag yooyu bàyyi ko lu daal di jotal di wax ne bis bi noonu la commencé. Kon dañuy dugg rek suñ jëw jox suñ jëw leen waaye Badara Badiane mu gën a leeralaat bis bi.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw, jërëjëf Serigne Gora, comme ni ko waxee rek, da di bis bu mag ci ñun, bis bu rëy, bis boo xam ne bisu daayira Haqqul Yaqiin la. Mën nañ ni moom la ñu xoole suñu jàng yi mag yi ñu daan def, moo taxawaay moo wane taxawaay boobu. Sëñ Bécaye Sène ñi nga xam ne jàmbaar la lool ci liggéey bi, di jiite liggéey boobu, di ko taxawal moo mbooleem famille bi nga xam ne ñooy famille Soxna Nogaye Niang, ay magam ak i rakkam, ñoom ñëpp ñoo maase di ko fàttaliku, muy bis boo xam ne bis cosaan la, ni ko sëñ Gora waxee. Ndax soxna si moo daan def bu 24 décembre jotee mu dajale ñu këram, toggal ñu ay xéewal, ñu koy jàng xaside ba bët set, ngir bañ ñu jigéen fa dem ci leneen, ngir suñu xel bañ a dem ci leneen. Looloo sabab bis bi, te loolu mooy dox ba tey jii. Bi mu wane ginnaaw it, wax dëgg Yàlla, sëñ Bécaye mii ak waa njaboot gi ak daayira Haqqul Yaqiin, ñoom ñëpp ñu taxaw ci bis bi. Saa bu jotee ñu fàttaliku bis bi, jàng ko Alxuraan, jàng koy xasaay, sant ci Sëriñ Tuubaa, ñaanal ko Yàlla. Ndax hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, doomu aadama bu defee lu baax, lu baax loolu daf koy topp, te ku sos dara ci lu baax loolee, lu mu fa def ci lu baax daf koy topp. Kon soxna si moo waral bis bi, waaye nag ñoom yàqu bis bi, ndax nu mu toll woon rek tey jii wéyal nañ ko ba àdduna bépp jët ko. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo ñu nekk bitim réew, rawatina waa daayira Haqqul Yaqiin, di ci woo tamit mbooleem jàngkati xasida yi, ndax sëñ Bécaye ko xam-xam ne xaritu jàngkati xasida yi la. Bis bi nag ñu ngi ci jàngkati xasida yi, ñu ci jiite sëñ Maxtaar Mbaay, ndax moo ko daan faral di jàng. Di ci woo suñu rak sëriñ Cheikh Diop Mbaye bi nga xam ne moo koy taxawee, ak sëriñ Góor Dioum. Ñu ngi ci seen sëriñ Bisri Ñoo ko ci Ablaye Diop gis bi, ñu ngi koy séentu ci bis bi. Sëñ Amidou Diop ñu ngi koy séentu ci bis bi. Sëriñ Saliou Touré ñu ngi koy séentu ci bis bi. Sëriñ Samb, ñu sëñ Saliou Samb, gaa yi wax yëpp di ay wëllëre ci daayira bi, di wëllëre sëñ Bécaye, ñu ngi leen di séentu ci bis bi. Kon nag bis baa ngi noonu nag, ñëpp waajal bis bi nag. Sëñ Bécaye bu amee bis, bisu daayira Haqqul Yaqiin la, ndax daayira Haqqul Yaqiin rek ko yor, ci lay xëy, ci lay gont. Kon nag ñëpp waajal ci tëni yi, waajal ko ci lépp, ndax suñu bis bopp la. Na ci ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp, di soññ ñëpp, di ñaan ku ci teew Yàlla Yàlla sax faj sa aajo, daraja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Loolu rek ngeen mën koo kàddu jëwriñ Baye Badara Badiane nga xam ne moo jiite daayira Haqqul Yaqiin. Dañuy dugg nag si wàllu organisation. Bu ñu organisation nag, dañuy jox suñu jëwriñ Babacar mu leeral waa organisation jour 24 décembre lan la ci fas yéene taxaw.
Jërëjëf sëñ Abdallah ci kàddu yi. Maa rek di sof fi nga xam ne fi la jëwriñ yi daanele, di sëñ Gora Diouf ak jëwriñ Seydina Aliou Badara Diagne ci bis bu tedd boobu nga xam ne fi ñu ko waxee dafa bokk ci benn ci bis bi, bisu Haqqul Yaqiin yi. Kon ñuy yëpp suñu kàddu rek jëmale ko ci tànk yëpp, tànk yi góor yi ak jigéen yi, waaye wàllu organisation ci jëwriñ sëñ Mouhamadou Diarra xam moo war a yëkkati kàddu yi sax, waaye dafa joxe ngànt pour ñu jégal ñu joxe kàddu yooyu. Yëgal ñëpp rek ni bis boobu moom kenn ku ci ne sax tàmbali la war, xanaa fàttali rek lay doon. Ñu xam ne bu ñu xëyee suba gi rek, lépp lu jëm ci wàllu bâche organisation bi ci ñun la war. Sëñ Bécaye sax fekk na wax mbokk taalibe yëpp wàllu bâche yi, ndax bëri na ay bâche yu mucc ayib yoo xam ne fu ñëw rek da nga xam ne bis bi jox na ko yitte ju mat sëkk. Wàllu organisation bi nag, bu ñu xëyee suba bi incha Allah des na fi wàcc ay kaamil ba ci ngoon gi. Bu ñu xëyee ba noppi, daanaka tàkkusaan ko tàmbalee rek mën nañu wax ni programme mën naa commencé diggante durus, jàng kuréel, ni ko sëñ Bada waxee, daanaka saa yi bépp ñu fiy xaar. Kon lépp lu jëm ci wàllu organisation bi daal, ñu xam ni Haqqul Yaqiin ñoo ko war a assuré, tàmbale ko ci tànk yi góor yi, tànk yi jigéen ñi, ba ci suñu yu jigéen ñi, soxna yu mag yi, ñu xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu xëyee lépp rek mooy journée bi, journée Haqqul Yaqiin la. Ñëpp daje ko seen Bécaye Sène, lépp lu ko jëm ci wàllu lu ñu war a defaat ak lu ñu war a toppatoo rek toppatoo ko, indi ko ci bâche bi. Guddi gi ñu xam ne ci tànk yi lépp lu jëm ci wàllu xeetu bernde yi, xeetu naan yi ak xeetu lekk yëpp ñu xam ni ñoom la war. Ñu def yitte ba nga xam te ni képp ku fi ñëw rek, lépp lu war ci yow ci wàllu toppatoo ak wàllu sa yitte ñu jox ko ba nga xam te ni boo fi nekkee rek day mel ni sa kër nga nekk, ba doo am lenn loo xam te ni di nga ko soxla te doo ko jot.
Ginnaaw ba jiitloo kàddu yi jëwriñ Babacar yi xam ne moo yor organisation daayira Haqqul Yaqiin, kon nag fi ñuy dugg nag dëgg dëgg ki war a liggéey bi mooy Baye Bécaye Sène. Di bisu 24 décembre bi da ko bisu ñaan, bisu sant Serigne Touba. Ñi dara jaale bis bi ak ñi si fas yéene sargal nag, ñu ngi si ay leer bu baax. Kon Baye Bécaye, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgal bis bii nga xam ni moom la mbokki taalibe yi waxtaane léegi, nga xam ni daanaka li ma doon wax lépp, wax dëgg Yàlla wax naan ko. Xanaa dañ ciy sof suñuy kàddu rek, waaye li ko tàmbali seen góor ba seen Badara ba seen Baara, daanaka matale nañ lépp. Bis bi nag, ni ñu ko waxee rek, li ko sabab mooy bisu sant Sëñ Tuubaa la, waaye bisu fàttali soxna su tedd soxna Nogaye Niang, waaye bisu fàttali ko mbooleem waajur yi nga xam ne dañoo nekkoon ñun ci daayira Haqqul Yaqiin, tey sunu borom jële leen fi, ñu leen ciy fàttali. Nu fas ko yéene at mu ne ñu féetale ko kenn, boole ko ci fàttaliku yi. Ren jii nag ñu am lu ci dugal, mooy dugal ci suñu waajur bu baax boobu di Baye Abdou Mbaye, di ko ci sargal ak di ko ci fàttaliku ci jëf ju rëy ji nga xam ne jëf na ko ci yoonu murid, jëf ji nga xam ne jëf na ko ci Médina Gounass bii nga xam ni Géejawaay yëpp delloo na ko njukkal. Loolu nag dañ ko bëgg a delloo ci bis bi nga xam ni bokk na ci fàttaliku yi. Kon noo ngi ci woo mbokk jullit yëpp, di ci woo mbokk taalibe yëpp, ni ko soxna si daan defee. Ren jii ñu ko daan àndal soxna Awa Top, tey Yàlla dogal mu jiitu ñu, nga xam ni moom it dafa bokk ci ñaan gi ak soxna Macky Sa Mbacke moom Serigne Massamba Mbacke mi nga xam ne moo daan ñëw di darajaal bis bi. Ñooñu ñooy kilifa yi nga xam ne naka jekk ñoom la ñuy ñaanal ci bis bi. Ren nag ñu dugal ci, comme ni ma ko waxee, suñu waajur yi Baye Abdou Mbaye, di ci woo mbokk jullit yëpp. Bu ñu nee Baye Abdou Mbaye di woo jàngkatu xasida yëpp, ndax nun Baye Abdou Mbaye, Baye Abdou Mbaye daayira Haqqul Yaqiin
Li tax mooy moo teewoon suñu loxo jox ñu Sëñ Abdou Lahad, mu joxoon ñu turu daayira mu laa ko yàlla bi moom noonu Sëñ Abdou Lahad ñii de ay tuutaat ko ñu bëgg xasaay. Sëñ Abdou Lahad laaj xalima bindal ci loxo boppam ne yéen de yéen ci dëgg bu wér muy xàqul yàqin. Moo tax moom lu ñu ko defal rek doyut, mënatuñ koo fay, ndax kalaame boobu ñu kalaame Sëñ Abdou Lahad, boole bi mu boole Sëñ Abdou Lahad, lu ñu def rek doyut. Noonu ci woon nag autorité yi nga xam ne ñoo nekk fii ci gox bi, di ci jiital suñu rakk bopp Omar Sané, nga xam ne suñu rakk la, suñu xarit la, di directeur agriculture, nga xam ne lépp lu ñu nekk rek mu ànd seen moom. Di ci woo Baydi Ba nga xam mooy maire gox bi, moom la fi Yàlla teg mu nekk maire bi, noo ko ci woo moom muy suñu xarit di suñu wëllëre. Di ci woo soxna su baax, soxna Woré Sarr, di député bi nga xam ne koo xam ne moom it li mu doon ci ñun suñu jigéen la, suñu xarit la, moom tam ñoo koy woo ci bis bi. Di ci woo soxna Soxna Mbacke mi nga xam ni moom it ci baax bi nga xam ne réew mi la nekk. Di ci woo mbokki taalibe bi yëpp, di ci woo kilifa yëpp, ñoo ngi ci woo. Di ci woo nag Cheikh Matar Diouf bi nga xam ne mooy daayira Wakana Haqqan, nga xam ni di woo daayira Sëriñ Babacar Dia Touba Malika, daayira Mafatihul Jinaan, di woo daayira Muhajirina, ñoo ngi leen ci woo ak wilaya bi yëpp, ak baaru xay Baaru Xadim, ñoo ngi leen ci woo. Di ci woo suñu Cheikh Dieng ak waa daayira Jëf Jël yëpp, di woo daayira Maam Jaara Soxna Atta, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo. Mbooleem daayira yi nga xam ne daal ñu ngi ci Médina Gounass, ñoo ngi leen di woo. Di woo mbokki taalibe yëpp, sëñ Ibrahima Diouf Baye Fall ak mbooleem Baye Fall yi, ñoo ngi leen di woo, mu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi leen di woo ci bis bi, ndax moom sax buñ nee suba la 24, le 23 dañuy def guddi Maam Cheikh Fall ak mu ne di ko def fii ci tànn. Kon loolu lépp nañ ko bokk waajal. Bis bi daal bisu Médina Gounass, waaye bisu gox bi yëpp la. Ñoo ngi ci woo ñëpp, ci woo mbokki taalibe yëpp, ci woo jullit yëpp, Yàlla nañ ko fekkee.